DER ak kuréel la goo xam ne dañoo jël ay milliards, ay milliards réew mi jox ko DER ngir mu jàppale si ndaw ñi ak jigéen ñi. Ñoom waa DER nee nañ financé nañ lu ëpp 60 milliards. Xam ngeen ne nag milliards moom, wax dëgg Yàlla, nekkul loo xamante ni tey lu tuuti la. Plus de 60 milliards ñoom nee nañ financé nañ ko. Mais nemmeeku bi mooy waaye tamit dafa am ñoo xam ne dañoo yëkkati ay kàddu, ku si mel ni député Mamadou Lamine Diallo. Moom li mu gis daal mooy DER gii ni muy doxee nii dafa lëndëm ba nga xam ne war nañu see ubbi ab commission, war nañoo teg ab commission d'enquête ba pare auditer DER. Su ko defee DER wax kan ak kan la financé, ndax jàpp naa ne ku DER de financé waroo koo nëbb, ku DER de financé waroo koo nëbb, ndax yow alalu réew mi lañ la financé nga fas yéene delloowaat. Ku ñuy financé waroo koo nëbb. Kon yomb na Pape Amadou Sarr fësal liste bi, fësal liste 60 milliards yi, plus de 60 milliards yi nga xam ne Sénégal yépp ko bokk. Buñ ko joxee ñiñ ko jox nag, war nañoo leeral na 60 milliards yi ñii lañ jox, ñii lañ séddale 60 milliards yi, maanaam Sénégalais yépp am si accès. Ndax nag boo solee saw daal nag, wax dëgg Yàlla, bind sa projet wala dem sàkku ñu financé la ci xaalis boo xam ne ñëpp ko bokk, ñëpp war nañoo xam kan ak kan lañ ci financé. Bu doon ab privé sax mooy financé moom, ñu mën a wax ne yoonu kenn nekkul si ka privé ba di financé. Mais su dee tey nguur la, xaalis boo xam ne xaalisu réew mi la, ñu koy jox ñenn ay financement, Sénégal yi war nañoo xam plus de 60 milliards yooyu ana ñan lañ ko financé. Loolu moom mbir la moo xamante ni mu yomb yomb la. Même buñ ko si laajutoon tamit, waroon naa mën a génne 60 milliards yooyu kan ak kan la si financé, ñooñu nuñ tudd, nuñ sant, fan lañ dëkk, lan mooy seen numéro carte d'identité, lan mooy seen numéro téléphone. Sénégalais yi tamit am na loo xam ne ñoom dañ ko war di sàkku, maanaam transparence muy ak leeraange. Maanaam DER, ndax sénégalais yi am na loo xam ne da leen a war a yitteel. Léegi nag gis naa ne ndaw ñi am na loo xam ne ñoo ma ngi leen di yitteel, ndax temps yi la si ginnaaw wane ni ndaw ñi wane seen bopp ak di fësal ñaxtu gi, ndax léegi discours yi sax dafa soppeeku. Xale yi léegi soo toog ñoo si toogal da ngay dégg ñu naan la du ñu nangu ko jaay réew meeg nangam ak nangam. Taxawaay boobu il faut ndaw ñi am ko bu ñu bëggee réew mi tegu si dëgg. Plus de 60 milliards la Pape Amadou Sarr wax moom la financé ay ndaw ak i jigéen. Am na ku nekk ci ligne bi, asalaamaaleykum.
Li may jégalu. Ma ne loo xam ne lu normal la waroon doon, nga xam ne transparence, ministère bu ne wala département bu ne, direction bu ne, war nañoo fexe ba lu fay dugg ci koppar nit ñi xam ko, lu fay génn ñu xam ko. Effectivement publier liste ñi nga xamante ni ñooy jot xaalis bi, ndax nit ñaa ngi fay, ci ban taux la ñuy fayee, naka la, mais lépp dafa war a leer. Loolu mooy lu normal, parce que yow mi jiili li nga moomal sa bopp, man sama yoon nekku ci, duma ko lijjanti.
Dëgg la.
Koo maye, koo sarax, koo leble, ku la fay, sama yoon nekku ci. Mais loo xam ne ñëpp a ko bokk, lépp dafa war a leer. Loolu moo tax nag xale yi comprendre nañ de, xale yi comprendre nañ bu baax a baax, parce que boo gisee barki de moo Njaay biñ ko defee levée de fonds, ñu ne ndax Guy Marius di def point de presse rek wax ci biir waxam ni taxi la dafa jël taxi xaw ma, xale yi ne Guy dafa war a am oto. Ci saa si nit ñi commencé dajale xaalis pour jox ko. Gis nga foofu la nit ñi toll, parce que xam nañ ñi leen di waxal, ñi leen di sonnal ak ñi nga xam ne seen bopp lañ ci nekkal, seen ay intérêt tout le temps. Saa yoo déggee seen kàddu rek xamal ni seen bopp la ñuy waxal, waxal lu ñu dara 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 askan wi. Nit ñi comprendre nañ ko. Moo tax aussi faut pas qu'on se trompe. Gis dégg naa déjà ay certains hommes politiques commencé di wax naan voilà nañu teel a signé genre kii wax ni ñii buñ fi jógee kenn du topp kenn. Wax yooyu wax yooyu nañ ko bàyyi. Parce que yow loo moomul amuloo droit naan nit ñi da nga leen di autoriser nañ topp kii wala buñ topp kaa. Li ñu war a wax mooy ku yore alalu réew fëgg ci seen nopp yi da ngeen ko war a teg ci yoon siraatal mustaqim. Roy leen moom kii Omar Ben Abdelaziz di leen tegal série bi ci télé bi fii, ku ci ne yor ko di ko déglu. Alalu mbooloo ba fa la sant.
Mais madame Fall, yow gis nga ñu DER financé?
Hein?
Gis nga ko DER?
Man wallaahi ci rajo bi rek laay dégg DER DER, man xaw moom sax lu muy signifié. Léegi bi nga ko waxee sax laa xam lu muy signifié.
Maanaam mais mosoo toog ak koo xam ne wala mu ñëw seen kër ngeen waxtaan wala sa benn mbokk?
Franchement tooguma kenn ku ma mës a dégg ku ne am na financement muy deeroo muy leneen lu mu mënti doon ci xaalis bi ñuy dégg, musuma ko dégg ci kenn nag. Vraiment xëy na ñenn ñi peut-être dinañ leen financé, duñ ko wax peut-être bien.
Mais est-ce que lu ñu war a làq la? Est-ce que lu ñu war a làq la? Est-ce que mënuñu woon ko def benn plateforme boo xam ne boo fa duggee nga xam ñi ñu financé?
Exactement, dama ne ki ñu koy financé moom, su ko neexee moom ñu financé ko mu noppi ko. Mais ki kiy joxe xaalis bi te leer na ko ni moom li muy joxe moomu ko, moom daf ko war a publier. Loolu mooy liy dëgg. Waaw, ki ñu ko jox nag mën naa recevoir xëy na, mais bis bu ñu ko publier kay, ku fa am accès di nga xam ne kii jox nañ ko wala joxuñu ko. Voilà. Te kuñ ko jox rek te muy sénégalais te mu yeeyoo ko, baax na, mais xëy na dañuy bañ a publier parce que ñoom seeni partisan la ñuy jox, ak xëy na ñoo xam ne yeeyoowuñ ko, ak ñoo xam ne xëy na dañ leen di jox xaalis ñu tukki, yu mel noonu yëpp dégg naa ko.
Jërëjëf, ma ngi noonu madame Fall. Léegi nag mbokk yi, fi mu ne nii nag DER mën naa am nag ñoo xam ne peut-être DER financé na leen. Délégation de l'entrepreneuriat rapide. Sénégal il faut am loo xam ne ñu daal di koy ràññatle. Xaalis bu ñëpp bokk. Fii mos naa fee wax, nee naa contrat yi ñuy signé sax ak yeneen réew yi sax, Sénégal dañoo war a xam ñaata moo si nekk. Même wax dëgg yàlla, ministres yi sax ak député yi Sénégal yi war nañoo xam ñaata la ñuy fayeeku. Ndax Sénégalais, mais ki lay fay force war naa xam yow ñaata nga lay fay. Naam kee lañ dénk na ko fayal ñu, mais bu fayee nag war naa la kat ñii kat lii laa leen fay. Mais wax dëgg yàlla, Sénégal li fi Sénégalais yi umpule te war koo xam dafa bëri lool. Ndax DER bi, délégation de l'entrepreneuriat rapide, amaana nag financé na ay nit. Ñoom DER ki ko jiite Pape Amadou Sarr, moom nee na finance génn na lu plus de 60 milliards financé ko ay nit ci biir réew mi. Moom loolu la wax. Mais am na ku tudd Mamadou Lamine Diallo bu tekki, député la, moom dafay sàkk ñu daal di teg li nga xam ne mooy ab commission d'enquête. Ba pare ñu auditer 60 milliards yi. Auditer 60 milliards yi, jàpp naa ne bu dee tege na ci dëgg, lu yomba yomb lay doon. Ndax nit ki boo koy financé, nit ki soo koy financé, il faut nga xam nu mu tudd. Di nga xam, di nga yor carte d'identité am, di nga yor numéro téléphone am. Beneen bi, xaalis bi doo ko jox liquide. Xanaa au moins di nga ko jox chèque. Dina am fu mu jaar. Loolu lépp jàpp naa ne mbir la moo xamante ni kon leeraange war na see mën a am. Bu ñu sàkkoo tamit askan bi sàkk ñu fësal listub ñi nga xam ne ñoom la ñu financé. Ndax liste la boo xam ne kenn waru koo làq, kenn waru koo umpale. Ndax du mbirum privé, mbirum sénégalais yépp la. Képp koo xam ne dem nga pour ñu financer la, wax dëgg yàlla, pour nga bëgg liggéey, loolu lu jaar yoon la. Amul lenn loo xam ne war nga ko see mën a nëbb. Buñ la financé, war ngaa taxaw sax ci télé bi ne man financé nañ ma. Ndax buñ la financé dañ laa war a financé, buñ la financé dañ laa war a financé, ndax ci askan bi nga bokk. Kon jàpp naa ne amul lu ci nit di nëbb. Su doon ay ndimbal la sax nga ne daan, mais ay financement. Loolu waa yaakaar naa ne Aïda Mbodj mos naa sàkk lu mel noonu, sàkk woon na fi pour ñu fësal liste bi, liste bi ñi nga xamante ni ñoom la ñu financé ci xaalis boobu. Loolu la ñuy waxtaanee, lan moo ci seen xalaat? Bu ñu la financé ci ligne bi, asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam, sëñ Abdou Khadre.
Waaw, naka xidma yi?
Sant rek, Diop Italie.
Waaw Diop, naka yitte?
Ñu ngi sant di leen nuyu, di nuyu waa Sénégal yëpp. Bëggoon a àddu ci sa thème bi tey quoi.
Aha, bisimilah Diop.
Bon, ma ne comme ñoom seen financement yooyu ñu naan ay DER ak ay Prodac, vraiment gisuma lu mu jariñ Sénégalais yi. Te man gaw ma ne am na benn Sénégalais bu mën a wax ne lii seen programme yooyu ci lañ leen financé ba ñu am ba créer am. Yaakaar naa ni moom, parce que am na loo xamante ne dañ ko war a, dafa war a transparent quoi. Dañ ko war di publier parce que léegi ak
Ah yow Diop, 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 mos ngaa gis kuñ financé yow? Mos ngaa gis kuñ financé, sa benn mbokk wala koo xam, sa xarit wala dara?
Ah, man de gisuma ko. Xam nga ñoom bu ñu réaliser dara ñoo fi gën a bari coow, moom ay slogan ñoo gën a bari. Yaakaar naa ne bu ñu réaliser woon ay emploi ci seen financement yooyu, waroon nañ ko mën a wane, nit ñi gis ko, ñu publier ko ci site yi, xam ne ku consulter internet, parce que léegi avec les nouvelles technologies léegi mën ngaa toog fu nekk, loo bëgg a xool war nga xool ba xam, mën nga war a mën a gis ba xam ndax lii def nañ fi lii wala def nañ fi lee. Donc seen programme yooyu ak seen fonds yooyu amul Sénégalais yi benn njariñ. Xam nga lu mu am, ñu mu amal njariñ mooy personnel politique bi nga xamante ne ñoo ko gérer, ñoom kese la amal njariñ, mais amulul njariñ askan wi. Donc comme li Mamadou Lamine Diallo wax, muy lu am solo, muy dañ ko war a auditer, parce que c'est l'argent du contribuable sénégalais, parce que mënuñu leen a fal aussi ñu jël suñu alal di ko saax-saaxi. Loolu du dëgg, dëgg du yoon. Te il faut que nag sénégalais yi exigeant comme ni ngeen ko waxee nii, la jeunesse, mais c'est pas seulement la jeunesse, c'est toute la population sénégalaise. Ah, Muy troisième âge beeg, ah, ñëpp war a taxaw dëkk bi ñu mën ko teg ci yoon. Alal ji alalu sénégalais yi la, waruñu bàyyi président de la République ñu fal ko démocratiquement, jox ko suñu alal, jox ko suñu lépp, jox ko suñu doole, ba pare muy def lu ko neex, ñu di ko si booru naan président di ko taggal ay maama. Loolu c'est pas normal. Il faut que sénégalais yi yeewu. Man des fois damay dégg sénégalais yi, nga dégg wax ci xalaat, nga dégg ñu naan waaw, man maa ngi ñaan Macky Sall, waaw, ñun moom la ñu wateeloon, waaw, tel dëkk tel dëkk amuñu ndox wala amuñu courant, ñu ngi koy ñaan. Mais looy ñaan Macky Sall? C'est un droit. Il faut ñu yee sénégalais yi luy sa droit. Amul droit nga naan damay ñaan Macky Sall, nga wateel kon ñàkk koo wateel, li mu war a yow, li mu warloo yow da ko war a def dans le domaine de la santé, dans le domaine des infrastructures, dans le domaine de l'enseignement, lépp Macky Sall daf ko war a def. Amul denn luñ koy ñaan. Loolu il faut Sénégalais yi xam ko ak et puis exigeant. Sénégal nag pour mu dox, il faut une révolution comme ni jeunes yi taxawee, ñi ci ñëpp jàpp fépp. Xeex bu du xeexu jeunes yi rek de, c'est le combat de tous les Sénégalais. Dañu war a xeex système bi mu jógee fi, ñu changer système bi.
Mais Diop, mais Diop, Mais Diop.
Système nag c'est pas des noms. Oui.
Ndax kuréel bu ñu dénk, maanaam jox ay milliards, yow nga ne financé nga plus de 60 milliards.
Waaw.
Ah, te xam nga nit soo koy financé tey ak fi jamono toll, ku lay jox xaalis, jàpp naa ne ci mën na ko jaarale chèque foo xamante ni daal dina am trace. Ba pare dina yor sa carte d'identité, dina yor sa numéro téléphone. Est-ce que waroon na am benn problème pour ñu fësal liste ñi nga xam ne ñoom la ñu financé? Est-ce que loolu waroon na jur coow sax?
Warul woon a jur benn coow bu fekkente ne ñu jub lañu. Bu fekkee transparence am na, warul jëm, parce que daf dañ liñ lay laaj, dañ la koy laaj. Bu fekkee financement sangam nga bëgg, ñu ne la indi document ni, indi document ni, indi sa projet.
Waaw.
Nga indi sa projet, lépp lu ñu lay laaj, ñu wax ñu ne la lii la. Nga indi lépp ba mu leer. Ñu jox la sa financement. Nga dem liggéey sa liggéey. Am ñoo xam ne nag ñoo lay topp di la xool. Di la xool. Bu fekkee bu remboursement jotee nga remboursé, loolu moo yoon. Boo remboursé ñu topp la. Mais le maire de Moustapha Diop bu Louga boobu amoon na benn financement bu mu yoroon, mais financement yi au contraire dañ koy utiliser bu campagne amee di ko financer jigéen ñi. Mais moom moomu ba fa IG demee, ah, pour bëgg ko auditer, mais daf leen dàq, toroxal leen. Pourtant ba mu leen dàqee toroxal leen ne dara fekk ko ci. Au contraire sax, Macky Sall sax daf ko jëlal part di ko défendre.
Moom Moustapha Diop.
Donc réew mi ci boppam moo amul transparence. Prodac, déglu naa yow Pape Malick moom mu ko yoree ci benn, moom lañu invité woon xaw ma benn émission bu ñu naan Ndoumbelane. Mais seen dak yooyu xaw ma ils ont prévu xaw ma quatre dak, xaw ma cinq dak yu demee noonu daal. Am na boo xam ne xaw ma sàngal, xaw ma ko Mbambiral nekk, mais boobu dafa am des problème sax ci lañ nekk nii ne nañu xaw ma. Mais biñ ko laajee ñaata emploi yi créé, mais mënul wax sax ñaata emploi la créé, mënu ko wax sax, te y a des problèmes ci dak boobu. Nee nañ après ci lañ ñu ngi soog après nee nañ dina am yeneen yu ñu war a xaw ma Kolda, xaw ma fan ak fan. Mais gis nga, c'est de l'argent qu'on utilise
Mais Diop, milliards yooyu yëpp nag, Diop, est-ce que milliards yooyu yëpp nag waroon nañ koo auditer nag, maanaam ñu woo leen auditer leen?
Dañ ko war a auditer, mooy yoon. Dañ ko war a auditer, c'est de l'argent du contribuable Sénégal, dañ ko war a auditer.
Milliards yooyu yëpp.
Am na yeneen fonds sax. Y a un fonds 6 boo xamante ne ñu ngi ko logé à la présidence. Fonds bi nga xamante ne sunu ressources naturelles yi, ah, li nga xamante ne moom la ñu war a bàyyeel sunu futurs enfants yi. Ni ñu ko logé à présidence, te ñoom nee nañ buñ bëggee la mën nañ cee lépp. Yooyu xam nga ñàkk transparence, parce que fonds boobu waruñ ko woon a logé à la présidence. Dafa bari Sénégal lu ñu fa war a xoolaat, dañ fa bari lu ñu war a ñu ngi pasar pasare suñu alal.
Ah, mais Non, mais Diop, kenn du ko toppandeegun, kenn du ko toppandeegun.
Kenn du ko topp. Waaw, kenn du ko toppatee gum.
Waaw.
Kenn du ko toppatee gum. Man kay moo tax ma bëgg a changement am ba nga xamante ne képp ku sàcc suñu alal ñu topp la.
Ah, yow da ngaa yaakaar ne Diop, da ngaa yaakaar ne bu fi ñeneen ñëwoon, plus de 60 milliards yi DER wax, nga jàpp ne duñ ko càmbar?
Même président de la République sax. Mais ma ne lépp la ñuy càmbar sax, lépp la ñuy càmbar, même dañuy càmbar, même dañuy dekk CREI yi sax. CREI yi gi nga xamante ne am na ñoo xam ne yor nañ alal joo xamante ne alalu askan wi lañ ngar daajoo. Politicien mënu fee am ay milliards fii, directeur de service wala ministre boo fi am ay milliards da nga koo sàcc. Nañu waxante dëgg, sa salaire rek, salaire rek mënul maye yenn yi. Loolu nañu wax dëgg, Sénégal sàcc gi daa bari, te képp ku féete ci nguur gi boo sàccee, Macky Sall da lay protéger, parce que dana woon je ne protégerai personne, moo ko waxoon fii bi muy ci je ne protégerai personne, mais il est en train de protéger les gens. Ñaata la OFNAC, ñaata audit la OFNAC def ba jébbal ko procureur na fi ngom kii Seynabou Ndiaye Diakhaté wax na ko, jébbal nañ ko procureur, mais doo gis kenn koo xamante ne procureur ñi na laa woo.